Jaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ndigal li bàyyikoo ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général ku lu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Agsi ci Sëriñ El Hadj Abol Baraka di xalifa Cheikh Ahmadul Fadal, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jaar ci jëwriñam di Sëriñ Basiru Mbàkke moo Cheikh Ahmadul Fadal ak Sëriñ Abdou Fatah Mbàkke mi nga xamante ne bii moo yor kàdduk mbooleem njabootu Cheikh Ahmadul Fadal. Sëriñ Abo Mbàkke mi ngi ànd ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadul Fadal di leen fàttali nag bis bi nga xamante ne bii moo di màggalu Kazu Rajab. Ñu jàpp ko atum ren ajjuma di 23 ci weeru avril. Sëriñ bi di ànd nag ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadul Fadal di ko fàttali mbooleem jullit, rawatina njabootuk Sëriñ Touba, bàyyiwul kenn. Di ci soññ nag mbooleem taalibe yi, rawatina lu jëm ci wàllu njàngam alxuraan ak xaside. Muy bis bi nga xamante ne bii dañ ciy fàttaliku feeñuk jamono jëmm ju sell jooju nekkoon ñaareelu xalifa Sëriñ Touba. Ba tax na sëriñ baa ngi ciy soññ képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, waaye mbooleem njabootuk Sëriñ Touba, rawatina seexi Sëriñ Touba yi, képp ku yaakaar Sëriñ Touba, sëriñ baa ngi lay fàttali bis bi. Fas yéene ko ànd nag ak mbooleem daayira yi ñu ko baaxoo àndal. Gannaaw bu ñu santee daayira yi ci ndab yu am solo yi nga xamante ne bii pàgg woon nañu ko daaw, atum ren nag ñu ngi leen di soññ ci ay palaat yoo xamante ne bii moom la ñuy séddalee bernde yi. Mbokk yi, bis baa ngi noonu di màggalu Kazu Rajab, bis bi Cheikh Mouhamadoul Fadal feeñe woon jamono ca Daaru Salaam. Atum ren mu dëppoo ak ajjuma di 13 ci weeru avril. Sëriñ bi di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Di ñaan képp ku fi teew, képp koo xamante ne bii jàpp na ci bis bi, yàlla na Sëriñ Touba faj aajoom ci barki Cheikh Mouhamadoul Fadal. Borom na am mu am.